Ñu mën a jëmmal loolu, dañuy sant Yàlla et dañ ciy remercier suñu njiit yi nga xamante ni ñoo mës a porter projet boobu noonu. Di wax rek ni am na benn collègue bu ko fi wax léegi, mu ni ces institutions mi ngi fi woon, terewut régime bi fi nekkoon ñu ngi doon def ay réalisations yu am solo. Mais dañuy fàttali rek ni dañu nekk ci contexte bu nga xamante ni bu particulier, ndaxte ku ne xam na ni le gouvernement génn na fi ci jamono yi passé, wax ñu li nga xamante ni moo di jafe-jafe réew mi ci wàllu koom-koom, wax ñu li nga xamante ni mooy bor bi nga xamante ni yéem na askanu Sénégal yépp. Ci fàttali rek, ñu ni Sénégalais bu ne yoreel nga boru 900 000 bu nga xam ni war nga ko fay, ñu leb ko ci sa tur. Donc contexte boobu rek war na mën a tax lépp luy institution bu nga xamante ni day yokk li ñuy utiliser xaalisu réew mi ci loo xamante ni daanaka booy mesurer impact bi ci dundunu askan bi, gis nañ ni daanaka bu dee am na it lu néew a néew lay doon. Kon wàññi ko mënut wàññi dara ci li nga xamante ni mooy di doxalinu état wala dundinu askan bi. Au contraire, dañu jàpp ni daf ko war a mën a yokk, ndaxte ñun gis nañu ni institution yooyu noonu, buñ ko supprimer, budget yi ci doon dem mën na servir ci loo xamante ni mën na financer li nga xamante ni moo di les groupements de femmes, les PME, PMI, nga xamante ni dina mën a tax ba nga xamante ni ces PME, PMI, ces groupements de femmes, bu ñu leen encadré, jàppale leen, dinañu mën a fexe ba nga xamante ni lii di économie réew mi dinañ ko mën a suqali, parce que kenn mënta wax économie réew te pilier boobu noonu ñu bàyyee ko mu noonu pilier bu am solo bu nga xamante ni war na mën a dooleel li nga xam ne moo di économie réew, war na mën a créer des emplois, parce que ku ne xam na ni l'emploi des jeunes constitue un problème majeur fii nii ci réew mi, te ñu war ci indi ay saafara. Di wax rek ni suppression boobu it, en 2012 amoon na ay institutions yu fi amoon ñu supprimer ko, te li taxoon dañoo ni woon cas de force majeure la, parce que catastrophe naturelle bu amoon. Kon boog yaakaar naa ne buñ koy méngale ak li xew tey, mën nañ ne catastrophe économique ci la ñu toll. Kon war nañu mën a xoolaat naka la ñuy ñoŋale li nga xamante ni moo di suñu économie, gën ko yaxanal ba nga xamante ni koppar googu dinañ ko redéployer ci yeneeni secteur, moo xam ci éducation, ci santé, ndax ñu construire yeneen édifice yu nga xamante ni dina mën a tax ba suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci zone yi gën a sori dinañu mën di am des les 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 ñoom ñëpp les mêmes conditions yu nga xamante ni bu ñu feebaree ñu war leen a mën a jël en charge ci des structures yu nga xamante ne répondre nañu aux normes. Di wax rek tamit, bu ñu jógee ci loolu, monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, dañu amoon ay questions yu nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi ci suñu bopp bi, ñu ni woon dinañ la ko laaj, ndaxte yàgg nañu dégg ñu ne am na ay commandement arme yu nga xamante ni, bu ma juumut, dem na ci 125 milliards yoo xam ni commande bi wala réception bi ci palais présidence de la République la jóge, te ku ne xam na ni du instance boo xamante ni habilité à passer des commandes de ce genre. Dañuy laaj rek, monsieur le ministre, loolu yan taxawaay la ci état fas yéene taxaw, particulièrement ministre de la Justice, pour ñu leeral askanu Sénégal ak arme yooyu lan moo taxoon ñu commandé ko ak fan lañ ko dugal, ba tax na ñu bëgg askan bi yépp leer, ndax suñu doom yi nga xamante ni moo di ñoo dee ci événement mars 2024, mars 2021 ba ci 2023 bi, est-ce que arme yooyu bokk na ci laale yi nga xamante ni ñoom la ñu faat? Loolu yépp nekk na ay questions yu nga xamante ni ñu ngi koy posé, mu nekk ci suñu xel, ñu bëgg ci am ay leeraange. Bëgg nañu it victimes yi nga xamante ni ñoo amoon ak suñu ndaw yi nga xamante ni it ñàkk nañu seen Boobu ba léegi ñu ngi xaar justice ñu mën koo def yoon, def seen liggéey, ñu mën a xam ñi leen faat, identifier leen, teg ay daan ci seen kaw.
Il vous reste 10 secondes.
Loolu yépp nekk na ay questions yu nga xam ne, monsieur le ministre, bëggoon nañ ci am ay leeral ngir ñu mën a gindi askan bi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Madame Fatou Bintou Ndiaye. Monsieur Mamadou Mory Diaw se prépare.
Asalaamaaleykum. Merci, monsieur le président. Maa ngi nuyu ministre de la Justice, di nuyu ministre de l'Emploi, di nuyu sama camarades yi ma fi fekk, sama collègues yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Ñu dugg ci assemblée bi, ci législature bi ci jàmm, génn ci ci jàmm. Monsieur le président, li askan bi bëgg, yaakaar naa ne wane nañ ko, mooy ñu supprimer Haut Conseil ak Conseil économique. Mais il faut que ñu xam aussi Haut Conseil ak Conseil économique ñan ñoo fa nekk, parce que damay dégg tout le temps ñu naan dañuy caser ay politiciens. Patronat bi mi ngi ci, syndicaliste a ngi ci, société civile a ngi ci, communauté rurale yeeg département yeeg, ku ne yaa ngi ci Haut Conseil bi di liggéey liy jëriñ sa gox. Te bu ma juumul, ki fi nekkoon ministre de l'Emploi et des Institutions jaaroon na fa, seetaan nañ ko, la mu seede ci Haut Conseil bi, ñëpp dégg nañ ko. Mais li may ñaan mbokk Sénégal mooy lu mel nii, xam nañ ne yàgg naa am ci dëkk, monde entier, Haut Conseil, Conseil économique, Sénat, lu ne am na ci dëkk yi ci ay institutions. Comme da ngeen ne nag da ngeen ko fi bëgg a jëlee, li ngeen ko fiy jëlee mu dellu si waat ci askan bi. Am na sama collègue bu ko wax léegi, nañ ñu dimbali ba bu ñu changer tur. Alal googu nañ ko jël dugal ko ci askan bi, bu ñu changer benn tur, bu ñu fi tegaat benn institution. Comme dañu ne dañuy defar rek. Sama collègue léegi am na lu mu wax ne xaalis boobu mënoon na jëriñ ñu bari ñu ñàkk seen emploi ci 8 mois yi ak 7 mois yi. Il a été très clair, 8 à 7 mois la wax. Kon ba fi Haut Conseil bi nekkee ak Conseil économique, yaakaar naa ne ñooñu muy wax kenn dàqu leen te fayuñu leen seen salaire, ñu ngi leen doon fay. Loolu tam maa ngi koy fàttali sama collègue bi jël parole wax loolu léegi. Li ci des nag mooy li ñëpp demandé, ministre de la Justice, bëgg nañu loolu leer ci boppu Sénégalais yi. Lu rey xale yi, loolu il faut que mu leer ci boppu Sénégalais yépp, ñu xam lan moo fi jële xale yi. Depuis 3 mois ou 4, Haut Conseil ak Conseil économique social kenn fayu leen seen salaire, te pourtant étudiants yaa ngi jooy, jotuñu seeni bourse. Xaalis boobu fu mu dugg? Loolu tam nañ ko leeral. Nañu xool li ñuy wax ak li ñuy teg suñu tànk. Nañu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu njëriñ réew bi rek la ñuy wut. Mais nag yaakaar naa ne am na ñu wax ne école, ne poste de santé, ne infrastructure, xanaa dañuy dolli. Ndax nag macha Allah, ki fi nekkoon muy président Macky Sall def na ci lu mu mën. État nag continuité la. Ñi ngi ñaan yéen ñi fi nekk tam ne mën ngeen, Sénégalais yi wóolu leen, jox leen. Ñu ngi ubbi suñu bët di seetaan, di ñaan Yàlla nag mu doon réussir, ndax ñun ñëpp a bokk Sénégal. Boo leen réussir rek, ñun ñëpp a réussir. Nañ leen rafetal lépp rek te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais loolu ñuy wax ne bëgg nañu 83 jeunes yi dee, na leer ci bopp.